Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionner bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Ñu ngi leen di kontaane, di leen jaajëfal, mais di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet siwaat champion, seet siwaat ndaanaan, seet siwaat kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb dee wane boppam, muy Anaconda. Keroog wane na boppam si diggante ak ki nga xamante ne mooy Marley, mais ñoo ngi koy félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ni mooy Marley, di ko wax làmb noonu la, kuy bëree daanu. Waaye mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ana, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Oui Khalil, maa lay fay bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit xës leen bëggee ñaan ñëpp. Waaw, leen ñaanal jàmm, di wax auzu billah bismillah ina woon Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, aca ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, borom Daaru Noreyni, Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Waaw, di nuyu sama yaay tam bu baax a baax a baax, ak sama tante ak ñoom ñëpp, maa leen di nuyu di leen bëggee. Di nuyu Père Birame Ndiaye bu baax a baax, sama papa, sama lépp. Waaw, di nuyu Parcelle 1 ba 26, waaw, rawatina 22 bi ma dëkk, di leen bëggee bu baax a baax. Waaw.
Ana, nga bëre toog benn jour noppaleku, troisième jour bi nga reprendre li nga xamante ne mooy entraînement yi. Ana lan la ak lan lañ ko wax?
Waaw, parce que xam nga rek li topp suñu ginnaaw dafa bari ba pare, gars dañoo am yaakaar torop torop si ñun. Waaw, te yaakaar dafa fort quoi, rawatina yaakaar boo xam ne ànd ak seen poste, yaakaar par defaat si yow. Kon ñooñu amoo lu dul maanaam li nga xamante ne li nga jàpp ne mooy may ndam muy entraînement. Waaw, waroo ko caaxaane, waroo ko fooyee, te li suñu kanam mooy gën a métti quoi. Waaw, moo tax ñu xëy ñëwaat entraîné.
Kon Ana daal daa xam li ko war, moo tax amul arrêt, amul temps bu muy perte ci li nga xamante ne mooy entraînement, ba tax na moo tax mu reprendre li nga xamante ne mooy entraînement.
Loolu la billaay. Ba pare xam nga rek comme dañu ne woon ne Modou Lo mooy suñu idole. Waaw, te moom noonu la mel. Waaw, moom entraînement rek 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 rek. Man seet naa xool ay léppam, mais moom léppam entraînement la jiital, lépp entraînement. Moo tax ne suñu tànk ñu teg ko foofu quoi. Waaw.
Ñu doon gis mbër bu bëree ba pare am victoire, semaine boobu yëpp xam nga da koy galayaabe, day nekk di noos wala toog ak gaayam, mais Ana daa ñoo def li nga xamante ne mooy ay entraînement am, nekkaat ci li nga xamante ne mooy waar beeg yooyu.
Waaw, parce que dama gëm ne fu ma nekk du sama place si làmb, chaque jour dama koy wax. Waaw, chaque jour dama naan fu ma nekk du sama place si làmb, te ki ma daan damaa gëm ne dama ko war a daan ko. Waaw, moo tax xam nga boo gëmee ne ki war nga ko daan, boo ko daan da nga ko war a fàtte ko. Waaw, Waaw, wóor na Sëriñ Bamba nekkaat si am entraînement yi. Parce que saison bi muy soog a ubbi.
Nga jël Marley, ñu si bëri ne anam yi am na combat ndax moo ngi daje ki nga xamante ne day bëre, donte moom bërekat la. Yooyu nan nga ko doon déggee ak préparation bi, ndax yomboon na wala yomb?
Waaw, ñu xale ay nitu jom lañ ko waa barke Sëriñ Bamba. Marley mun naa ne tax ñu gën a fonk combat bi. Waaw, ku si mel ni suñu grand lañ koy nuyu làmbalok. Waaw, tax na man ma gën a fonk làmb bi. Parce que waaw, ñu ko dégg micro mu ne Marley bu paree du morom Anaconda moo ko mun foofu.
Làmbaloog.
Waaw, loolu ku nekk di ma ko di ko dagg di ma ko envoyé. Parce que xam nañ ma man booy.
Ok.
Waaw, xam nañ ne ñun ay nitu jom lañ ko waa. Après nag si lañu waay tàggoo rek suñu sago bak teg dof bi entraîné rey suñu bopp bu baax a baax a baax.
Ok.
Wallaahi te xamoon naa ne Marley champion la, ndaanaan la, suñu grand la, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax. Waaw, di ko wax tamit xam nga defet bi mu am nii amaana borom bee ko tudd rek du sama njàmbaar man, du tamit yaafu sa moom.
Dëgg la.
Waaw, dama ko waroon daan rek jour boobu noonu. Waaw, jour boobu sama bésu ndam la woon, mais du sama jàmbaar quoi. Di ko ñaanal jàmm tamit, di ko béggee bu baax a baax, di nuyu waa Alba bi yëpp. Waaw, ak ñi doon jàppale Marley ñëpp, ñoom Dame Kara ñëpp maa ngi di béggee leen wax foofu la quoi, ni da ngay mun sa nit. Waaw, di béggee ñëpp. Waaw.
Kon daal fonkoon nga combat, mais làmbaloog moo la gën a dugal ci làmb.
Waaw, wallaahi wax naa ko jour bi day nañ stade, ma ko ma ne ko yaa ma gën a fonk loo làmb ji.
Moo la motivé.
Ma ne ko grand bi mu ne ma naam, ma ne ko yaa ma dugal si làmb ji te Marley ma koy daan léegi si kanam.
Laa ilaa.
Muy ree, xam nga moom sama grand la, ñu jàppise béggante noonu. Di ko béggee wàlla baax na, moom borom baax la tamit quoi.
Dëgg la. Macha Allah. Am na solo. Ñëwal ma ci li nga xamante ne mooy état de forme Marley, nan nga ko gisee, ndax bi nga gisee amoo loo jàpp ak yooyu?
Waaw, Marley tamit, waaw, da ngay dégg sax ay critique ñu naan Marley entraîné tul, deful nii. Te xam nga làmb da nga koy jël wéet si mu métti torop si yow, doo gis kenn. Waaw, ñi nga dëkkal jege la rek. Waaw, ñoo la gis. Marley combat bi bu wax dëgg rek xam ne dafa fonk entraîné ànd ak ay mbokkam. Parce que Marley bëri na carrière am combat bu ne combat bi la booy mi gënoon fonk, mu nekk combat biir yi coow amaat si Marley. Booy di ko yóbbu dina Tivaouane Peulh fu ne muy tërën, ñu ngi doon gis vidéo yeeg lépp muy entraîné rey boppam. Waaw, mais defet moom xam nga bu ñëwee rek, waaw, da ngay xam ne tamit sport moom boo amee defet moom xaaral lépp, comme boo amee victoire ni ngay xaaree mbégte bi yëpp, boo amee defet xaaral lépp. Waaw, mais kuy bëre mooy daanu, mais Marley champion la. Marley li mu def si làmb man ba nii defuma ko. Waaw, def na si làmb loo xam ne man defuma ko. Kon waa Guédiawaye waruñoo def lu encouragé ko, xam ne andi na leen façon victoire bu ne. War na Sëriñ Bamba, làmb dafa métti ko. Waa man mbër ma la daanee sax barki alxuraan suñ doxee maay ma la njëkkee gis doo ma gis.
Ndeysaan.
Wóor na Sëriñ Tuubaa dama lay sax seey.
Ok. Ndeysaan.
Parce que xam nga dama xam defet dafa métti ko waa. Te defet ñi la bëgg dëgg te yàlla tax toppewuñ la dara ñoo lay mën a comprendre. Mais ñi nga xam ne ñooy ñëw pour bëgg la nii pour fant nii làmb ak yooyu rek, ñoom xam nga ñu si bëri après dañuy critiquer di wax lu ne. Mais Marley champion la, wallahi azim, ba nii maa ko daan ak lépp, mais munu ma ko. Comme ni ma koy yàgg a waxee, munu ma ko. Parce que Marley li mu def si làmb man defuma ko. Gars yi nañ ko encouragé bàyyi doole laat ko barki Sëriñ Bamba. Waaw, làmb xam nga benn victoire mun na def nit champion, benn défaite mun na fay nit. Marley mun na ñëwaat am bés boo xam ne daan ñu fàtte sax man daan bi ma ko daan. Waaw, te ñoo ngi koy ñaanal jàmm bu amaatul mbëru Parcelles ku mu am yàlla na ko yàlla may ndam incha allah. Suñu grand bi.
Ñooñu ci bëre bi gis nañ arbitre bi dafa sifflé tak nga dóor gauche dóoraat gauche, xam nga door a attaqué daw paqueté li nga xamante ne mooy tànk yi. Loolu stratégie la wala loo xamante ne tey jii nii yow yaa jël sa décision wala la ko tegal?
Waaw, loolu avant tout di sant ku mel ni ñoom Sonatel ko waa, parce que bëre man écurie Birame Ndiaye sens ma si amoon mooy ñoom père leen jàngal, man père jàngal ma pare ñoom ñu jàngal ma.
Ok.
Man sens boobu laa xaw a ëpp gars yi si écurie bi.
Ok.
Waaw, mais ñoom dàq bëre foofu, mais sens boobu rek laa am si ñoom. Mooy bëre ñoom Brise ak Sonatel ak xama kulim jum am Morlo building ak ñëpp, ñoom yatan zaak ku luxum xam nga ñu fa nekk ñoom ak googu ñëpp. Waaw, ñoom maa leen sant bu baax. Sonatel sax boo xoolee keroog ñëpp dañoo ne bëre Sonatel nga bëre. Waaw, parce que moom bërekat boobu la, paquetekat la ak yooyu. Léegi Marley xam naa ne moom xelam looloo si nekk.
Ok.
Parce que man xam naa si làmb ku seetaan samay làmb yu passé rek sooy ñëw stade da nga naan booy bi xam ma cuq ko mu dàq sama kaw ma jëli ko. Waaw, ñoom loolu lañu àndaal te man comme ni ma koy waxee man dama neexuma natt si làmb quoi.
Ok.
Parce que man fu ne laay bëri, nu ne laay bëriwee.
Waaw.
Mun naa ñëw, mun naa la xaar. Waaw, léegi Marley nag li nekkoon si xelam laa bëre man quoi.
Ok.
Waaw, parce que xam naa ne dafa bëggoon cuq mu ma tàq ci kawam ñu xeex mu daw sàcc ma. Waaw, boo xoolee sa ñenn ñu ngi naan song bi dafa xaw a cëq.
Waaw.
May leen Marley maanaam cabaxalkat la.
Foofu mënula woon boobu.
Non, cabaxalkat la. Cabaxalkat doo ko song ba mu jeex. Boo ñëwee song mu jeex bu la cabaxalee doo résister. Moo tax ma cof song bi ba mu réaction rek ma kon nekk moom.
Ok.
Boo xoolee fi ma taxaw man fa laa ko daan.
Parce que bi ngay jël bi ngay daw di paqueté yegg suuf gars yi naan ana ni lan la nar a def, xanaa daa nar a jaay.
Parce que Marley dama koy seetaan day bëre cabaxal.
Waaw.
Dafa mun cabaxal quoi. Te cabaxalkat boo ko songee song bu yegg rek mun na la cabaxal.
Ok.
Te ba ma koy song boo xoolee sama bopp bi daa xaw a romb duggul si fi ma ko waroon teg.
Ok.
Waaw, léegi nag su ma ñëwoon rek yegg mu ma ca wax rek mu du ma résister.
Ok.
Moo tax ma song ko deux song quoi, deux temps laa ko song, dama def nii ba nii ma ñëw kon ne.
Ok.
Waaw, fi ma koy yegg moom bu ma fa yeggoon lam yi mun na jeex.
Ok.
Waaw.
Kon daal Ana loolu da ko préparé ak staffam waxtaan si li nga xamante ne mooy ñi ko encadré ci nan la war a bëree ak Marley, parce que Marley champion la.
Waaw, gars yi waxtaan nañ suñu biir quoi. Waaw, waxtaan nañ suñu biir, mais man li ma bëreeg Marley ba ma duggee si digg géew bi laa jël décision boobu.
Ok.
Waaw, li ma bëreeg Marley ba ma duggee si biir géew bi laa jël décision boobu noonu.
Ok, si digg géew bi nga jëlee sa
Laa xool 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 ko quoi, jàngat ko, ma ne kii lii laay bëreeg moom.
lecture.
Waaw, parce que dañoo doon gars yi dañu ma noon ma déglu ko quoi, xool lu mu andi. Waaw, may wax comme foofu li Père Max di wax, mbër boo mbër kenn du ko changé loo muninam.
Ok.
Man du ma mbër buy déglu quoi. Waaw, ndem mu ngi si ñun nag, mais xam nga du ma mbër buy déglu man, loolu sama làmb quoi. Man du ma xaar nit di andi ay muninam quoi, man li ma mun laa andi.
Dafa mel ne Ana bërëkat la gën a mën a bëreel koo xamante ne day ñëw bëre si. Ana day gaawal li nga xamante ne mooy làmb ji parce que day gis ay porte ak yooyu.
Waaw, bërikat dafa neex a bëreel. Man saa ma jëlee combat ñu ne ma am nga ndaanaan nga am rek. Waaw, man sama xel day dal quoi, damay xam ne bërikat dafa neex a bëreel.
Ok. Bëre koo xamante du bëre. Téye boppam.
Waaw, neex na neexul, bëre koo xam ne du bëre moom. Waaw, neexul quoi, wax dëgg Yàlla. Sa bëre ñaar ni da koy def. Parce que yooyu mooy waral après nga bëre loo xamante ne bëreetoo ak sa sago sax, da ngay mujjee mer di bëre. Waaw.
Nga bëre Marley daan ko coow li bëri Ana fan la jëm. Mais am na ay adversaires yi nga xamante ni dañ leen ciblé. Ku si mel ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui, victoire mu mujj ci Marley la ko amee. Yooyu nan koy déggee ak ki nga xamante ne mooy Sokh sax gars yi ñu ngi koy wax.
Waaw, man gars yi ñu ngi wax rek, gars yi ñu ngi woote di wax, amateurs yi ñu ngi wax ak ñëpp, mais man maa ngi déglu sama staff. Waaw, di déglu di si jiital ku mel ni Père Birame Ndiaye. Waaw, ku ñu waxal ba d'accord rek, man pare naa pour bëre yow quoi, man maa ngi fi pour ñëpp quoi. Waaw.
Pare nga pour Sokh ak Mbaye Gouy Gui.
Waaw, Sokh mu buggee man maa koy, parce que man lay dépendre bu ñu bëree, parce que daa machine ak Marley ma daan Marley.
Ok.
Waaw. Xam man suñu sañoon na suñu grand ñoom Moussa Ndoye may ñu sens Alioune Seye 2. Parce que Guédiawaye laa bëgg a dugaat quoi.
Nga bëgg duggaat géej waay.
Guédiawaye laa bëgg a dugaat ni Alioune Seye Baye Fall nañ may sens ba ñun grand dañoo war a may sens comme Modou ubbi na làmb ji. Waaw, gi nga ni mu def ba muy jël Siteu moo raw Siteu foofu si làmb ko neexoon, mais da ko jël. Làmb grand nañu may loxo quoi, ñun ñu nga wax ni yëpp man grand laa bëgg ñu may ma loxo ci kaw, ñu ne si kaw ay Moussa Ndoye noonu mbay gi mooy loolu.
Ci Mbaye Gouy Gui de.
Champion la, waaw, maa koy ñaanal jàmm. Man maay Moussa Ndoye mi ko daan laa bëgg a bëreel Alioune Seye 2. Guy gi ak guy gi guy gi mel ne bu Guédiawaye nañu waaw, guy gi na mu may chance ñu bëre, suñu grand la, grand bu baax la, na mu may chance ñu bëre baay.
Ah, da ngaa mun ci mbër yooyu dara. Gouy Gui man bu mag bi.
War na Sëriñ Bamba, man ñooñu laa bëgg a bëreel.
Ok. Sokh dafa mel ni ay mbiram sooroo si tamit.
Non, Sokh mooy loolu, mu waaye ko mu bëre ak yenn gars yi rek mooy loolu. Man maa ngi teg sama bët ci kaw quoi, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ay champion lañ nag, def nañ fi sax lu ma deful man.
Ok.
Mais man sama bët moo ko teg mooy ñoom Alioune Seye ak 2, ñoom Moussa Ndoye ak guy gi, ñetti ñooñ daal ku ma si am baana.
Ok. Am na solo keroog nga bëree jox ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Keroog nan nga gisee li nga xamante ne mooy làmbam ak ki nga xamante ne mooy Siteu? Ana avant combat bi waxoon na làmb ji du yomb parce que ay ñaari mbër yi nga xamante ne ay mbër yu am jom lañ, ay mbër yi nga xamante ne ñoo am qualité ak yooyu, ba coow li sa bëri woon na ci loolu.
Waaw, sama analyse boo xoolee man lu tax ma analyser woon noonu mooy dama xam làmb ko waa, dama xam ne làmb maanaam làmb rek, làmb lu tax ñu tuddee ko làmb, bu ko tuddee làmb juumul, parce que làmb léeg-léeg nga daj, léeg-léeg nga làmb doo daj. Te Siteu njool la, champion la, waaw, bañkat la. Te Siteu dama xam ne duñ ko jox combat boo xam ne nga xëy rek ñu ne la koron ngay bëreel, koo xam ne kenn xalaatu ko woon si àdduna nga koy am di ko caaxaanee. Waaw, te ay mbokkam duñ ko caaxaanee. Modou Lo moom ay waxul caaxaan moom, kooku bokkul ci ay mbiram, kooku moom chaque jour moom da koy teg si yoon moom. Waaw, moom jàmbaar la, kooku kenn du moom si làmb ji. Waaw, moo taxoon ma analyser xam ne làmb ji mënul yomb. Man for la laa ko tegoon, waxoon naa làmb ji na bokk làmb yi dàq si làmb yi Modou Lo yi mu bëree yëpp, te Yàlla suturaal nañ si ba mu demee noonu quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais gars yi waa Parcelles dafa mel ni ndam li kontaanu ñu si parce que nee nañ Siteu taxawul. Loolu nan nga ko gisee?
Non, man alhamdulilah rabbil alamin laa wax, parce que ndam du tuuti, ndam noo ko amee baax na, kenn du ko xeebal ndamam. Modou Lo façon ndam mu ne andil na ko parcelle. Waaw, li ñaawoon mooy mu bañ a am ndam. Waaw, lu leen ñëwoon sax dañuy sant Yàlla parce que andi na fi victoire bu ne. Modou Lo ñun dafa wàccoog waa parcelle bu yàgg. Waaw, lu mu fi amaat prise la.
Ok.
Waaw, Modou Lo li mu am ni nañ ci sant Yàlla bu baax, muy ndam. Ndam du tuuti.
Ok.
Waaw, ndam li Siteu def na lu mu war a def, Modou Lo def na lu mu war a def, mais Modou Lo la Yàlla may ndam. Ñoo ngi ñaan mu téye couronne ba doyal si incha allahu rabi.
Mais est-ce que Siteu loolu la war a bëree? Parce que moom dafa waxoon Couronne roi des arènes bi la bëgg. Est-ce que Siteu boobu moo waroon ñëw keroog?
Waaw, mais Siteu moom, man lu may wax, suñu mbokk taalibe, suñu lépp la, mais dafa jot nii mu def si boppam ne man ñii dama leen war a daan. Waaw, nekkul damay ñëw si ñoom lu ma am rek, xam nga lu ma am bu ma daanuwul rek lu ma am baax na. Parce que koo xamante ne yow mun nga bëri, am nga fit, am nga jom, Baay Faal nga, góor Yàlla nga. Yaa may dégg, yow toll nga ni ñoom, boo leen ñenn ñi sax yaa leen sut tiim leen. Ñoom pour man da nga war def sa xel ne ñoom ñoo ma warul daan, mais man dama leen di daan. Waaw, mais muy supporter mais ñëpp waruñoo dugal maanaam ci xelu sawaay, maanaam ne bu machine nii lee sax ci kaw gars yi nii rek am na victoire, déedéet. Waaw, ñoom dañoo war maanaam Siteu bu ñëwee daanul gars yi ñu xaw ko sax mere. Buñ manqué aussi loolu noonu, moom Siteu dina xam ne kon ñii xaaruñu ma si ay yii nii, dañoo xaar pour ma toog ci kaw biiru gars yi yéeg seen kaw daan leen. Parce que Modou Lo ba mu fi fekkee ay garaam ñëwul ne moom machine nii leeg ñoom ndam la, dafa forcé bërante ñoom daan leen. Balla Gaye noonu la def ay morom, Eumeu Sène noonu. Waaw, bu jël couronne bi ay ñoom booñaa ñëpp. Mais kon Siteu dafa jot maanaam ci poids lourd yi ci kaw mu daan leen, war leen toog seen kaw, jot na ko waa, parce que xam nga mu ngi si moom. Mais tey say supporter am na loo xam ne ñoom ñoo la koy miinal. Tey nga xaw a bëreeg Modou Lo wala benn Balla Gaye wala kenn mu xaw a tàng, ngeen dóorante, ñëpp yuuxu ne am nga ndam. Non, non, loolu bu ñu ko dindee si esprit rek, incha Allah rabi mun na am lu ne si làmb. Parce que champion la, ndaanaan la, te séeréer yi bëgg nañ ko, ay supporter am bëgg nañ ko. Waaw, mais jot na ko waa mu def loolu quoi ci xelam moom. Waaw, ak xelu supporter am tam ñu def loolu ci xelu mbër bi. Waaw, mais Modou Lo moom non, gàcce ngàllaamaa bàyyi, wóor na Serigne Touba, wàccoon ak parcelle bu yàgg. Xalil man Modou Lo mun naa ne kii ci àdduna man nit gënu ma ko bëgg quoi, man mooy sama mbër. Barke alxuraanu karim. Ba pare bàyyi muy jàmbaar di gor. Modou Lo ba ñëw si wala làmb dafa mel ni sax bëriwul. Woo ma xaalis ñu ma gën a jàppale si àdduna, ñu jox ma maanaam wàllum moyen. Moom li ma dooleel kenn dooleelu ma ko. Ba may bëre ba léegi nag moom moo ma may loo xam ne nit musu ma ko may si làmb. Ba ñëwee suba la làmb na ma boole naa la Papa Sow ak nii, demal mu jox la léegi lii. Barke alxuraanu karim. Ba pare di ma conseillé dalal ba mu ñëwee asat tamit keroog talu sax làmbam. Parce que kooku xam na ne moom am na lu muy am si làmb ba pare. Tey bu ñëwoon làmb arrêté ñun ñoo ciy dee, mais yu ñoom. Waaw, ba pare muy doxalee nii quoi, nekk nit boo xamante ne boo ko jegewul dëgg doo xam. Barke Alxuraanul karim. Ba yor xol bu rafet bàyyi Modou Lo bàyyi wër na Serigne Touba. Ñun amuñu si moom sago, mais ñun wàccoo na ak ñun boo bëggee dégg dëgg. Barke Maam Seera Fall, lu mu munti amati si làmb ñun nice. Barke Maam Seera Fall, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Barke Serigne Touba ak yéene mu am si gaay, wër na Serigne Touba, Yàlla na ko borom bi mottali. Modou Lo jàmbaar la Xalil.
Mais gis nañ ay prosam taxaw ne Modou Lo est-ce que nu mu waroon bëree, gars yi ñu si bëri nee ni est-ce que Modou Lo nu mu waroon bëree noonu la bëree keroog.
Waaw, parce que Modou Lo man moom wax dëgg Yàlla nu mu waroon bëree bu waroon bëree, man damay sant Yàlla ba am na ndam. Parce que mënoon na ñëw mu demee neneen, Yàlla miy maye mënoon na ñëw mu xañ ko, mais Yàlla bu la mayee dañoo ne ndem ku sant ñu dolli la. Waaw, ñun nag dañuy sant ak ngërëm barke Serigne Touba Mbacke, amul lu ñuy waxaat maanaam lu dul sant ak gërëm, parce que Modou Lo Yàlla may na ko ndam, du ñu waxaat leneen man pour man.
Site bi nan ko gisee ay def épaule bi daa tegoog quatre appuis am na yooyu, nan ko jàngatee ba waa Diamaguène ne dañuy def li nga xamante ne mooy recours yooyu, lan nan ko gisee?
Li ma gisee mooy Diamaguène ñoom am nañ droit def recours quoi. Lamb mun nga bañ a daan sax ne da ngay def recours, yaa am yaa moom sa xaalis. Waaw, mais ñoom xam naa dañoo xër rek wax loolu, mais ñoom ku xam règlement yi xam ne maanaam mbër bi nekk ci biti moom compteetul. Ki nekk ci biir moo compté. Modou Lo bu ko daanoon day nekk victoire, mais yow mi nekk ci biti daw ba génn boo daanee compteetul, même bu Modou Lo xalangu woon sax foofu victoire amu fa. Waaw, xam naa règlement yi moo tax règlement yi baax na quoi, ñu koy def si boppu mbër yi. Parce que lii nii rek règlement bi man moo ko xamee am contre bee bismi laa xam ak kii nu mu tudd sax bee bismi ak Siteu bu Ngor laa xam loolu. Parce que boo xoolee Siteu bu Ngor dafa daan bébé bismi ba jaaxaan ci kawam, mais dañoo ne daanuwul. Waaw, man keroog laa xam ne règlement yi noonu la demee. Ak am na yeneen combat yu fi kii Liss Ndiago ak Pokola. Liss Ndiago naa cabaxal Pokola mu tëdd, mais dafa nekkoon ci biti moo tax. Pokola muy dóor Liss Ndiago mu daan benn tànk dafa génn. Waaw, règlement yi moo demee noonu quoi.
Macha Allah. Fu may jeexale yow mooy gis nañ ni après combat bi am na ñu def ay révélation ne kat mbër mi dañ koo sot, dafa am ñoo xamante ne dañ koy xeex ci li nga xamante ne mooy titre bu mu yor ak yooyu noonu. Yooyu tamit nan nga ko gisee ak ndax dëgg la ak yooyu?
Waaw, yooyu noonu moom gars yi man moom daa am foo ne man nekkuma fa quoi. Man lépp Yàlla laa jiital, man dama naan dogal bu am Yàllaa ko def muy ay di yiw. Waaw, ay dañ kaa sot ak xam nga fii moom ñëpp mënuñoo fii kenn amu fii comme ça nga nekk dara ñëpp bëgg la. Waaw, lu yonent bi amul suñu borom amu ko, sëriñ yu baax amuñu ko, kon loolu doon na yow yaay ñëw rek am ko. Waaw, benn nit mënul ñëw ñëpp bëgg la. Modou Lo moom barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu mu déglu ay waxu ke moom sax xam naa moom Esprit bu baax la yor moom nit la ko waa. Mais ay kii moo la xeex ak lii yooyu amul. Man gëwuma loolu. Fii ku mën a wàññi nit yokku sa bopp. Waaw, fii Yàllaa fi nekk. Waaw, bu ñu jëlee dogal yi teg ko si loxo Yàlla rek, ay kii moom a xeex, man moom yooyu nekku sama esprit, gëwuma yooyu quoi. Dafa woo làmb ji noonu la waroon demee, noonu la demee. Ba pare xeex boo xam ne yow am nga victoire. Waaw, kon ñu la doon xeex, xanaa dañu la doon jàppale ñoom. Waaw.
Modou Lo Tapha Tine wala Modou Lo Sa Thiès, foofu laay jeexal ak yow. Ban combat moo la ci gënal ak?
Modou Lo moom wax dëgg Yàlla man soit boobu moom laay bàyyi mu jël ko boppam. Mais ñun ku mu jël rek ñun pare nañ pour ànd ak moom si liggéey bi lépp, di ko si ñaanal ndam ku mu munti jël.
Pare nga pour mu mayaat beneen boy sens.
Waaw, na mayaat beneen booy sens. Modou Lo bu ko neexee mayaat, man moom ma sañoon booy rek lay may sens. Waaw, booy na may booy sens, jarul muy jël revanche, jarul muy may revanche, na jël booy rek. Moom def na lépp si làmb, def na lépp ba pare, am ko def lépp ba pare ba neex àndal. Waaw, moom def na lépp, war na Serigne Touba Mbacké. Waaw.
Say supporters lañ mën a xaaraat ci yeneen ndaje yi nga xamante ne war nga koo amale incha allah?
Waaw, sama supporter di leen santaat laay wax, di leen santaat waa parcelle 1 ba 26. Waaw, 1 ba 26 maa ngi sant bu baax, di sant tamit Dame Sène. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax parce que combat bi da cee sonn ko waa. War na Seydina Mohamed. Chaque jour guddeeg bëccëg di woote, di conseiller, di yokku xama xalaat yi parce que xam-xam du doy. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla may ko combat ko waa, war na Sëñ Tuubaa bu kayoo njort mu am si jël bu rëy. Parce que Dame Sène moom bu ko Yàlla fay xolam rek mun naa am lu ne si làmb, jàmbaar la. Di bëgg parcelle ñëpp nag, mbër yëpp. Waaw, ku lim juum ko waa, maa ngi bëgg mbëru parcelle yëpp. Waaw, li ko dalee si man mu ndaw ñi ba si roi des arènes bi, maa ngi bëgg mbër yëpp. Di bëgg tam sama supporter. Waaw, di leen wax awma seen fay ko waa. Waaw, di bëgg waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax. Di si jiital xama man sa Baye Paul, di jiital Baye Paul, waaw. Di dem fan Liberté 4 jiital fa Amdi Moustapha. Waaw, dem Grand Yoff tamit bëggee ñëpp, Liberté 4 bi ñëpp, jëppal bi ñëpp maa ngi di bëggee. Képp kuy bëggee ana daal Baye Daaru maa lay bëggee, di bëggee tam Baye Fall yi bu baax, ama seen fay parce que dañ ma ñëwoon làmb ji ko waa, dooleel ma si côté yëpp Baye Fall yi. Sëñ Xudoos Mbàkke tamit, waaw, bu Seex Ahmadou Kara Mbacké Noreyni maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant sëñ Ahmad Mbàkke, waaw, di sant tamit sëñ Abdou bu ndaw, waaw, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu wér a wér a wér ak njabootam bi yëpp. Di bëggee tamit, di ziar tamit sëñ sëriñ suñu lépp muy maam Thierno Ibra Faty, waaw, di ko wax Mbàkke Balla ñaan yeeg lépp yegg si na. Waaw, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Di wax la devise de borom daaru mooy liggéey liggéey jaamu Yàlla jàpp sa ñaamur. Waaw, di wax tamit révélation culturelle bu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni woote. Waaw, di si woo tamit suñu mbokk journaliste yi, di woo lutteurs yi, sportif yeeg ñëpp. Waaw, di leen wax ñu ñëw jàpp si liggéey bi si alxadimiya bi day defar réew. Waaw, di santaat Ahmed Sarr bu baax a baax, di sant Assane Pata. Waaw, di bëggee ñoom Laay Bidey tam maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Ablaye Bidey. Di bëggee waa jàmbaar tamit ñoom ku mel ni assurance. Waaw, Mansour Ba, Père Ba, ñoom Papa Sow, staff yëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaw, di ñaanal Baye Daaru yi jàmm ak Baye Fall, di wax can sama cant gi. Waaw, samedi la incha allah, di ci woo mbokku taaliba yëpp. Waaw, di bëggee tam Idaali Ñing, Idaali Ñing. Waaw, sama papa la, sama lépp la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Waaw, di bëggee tam borom Thiès. Waaw, borom Thiès aw ma fayam ko waa. Waaw, mu bëggul sax ku tudd turam moo tax mooy wax borom Thiès yem foofu. Waaw, borom Almadi tamit di wax Almadi tam sama ruq la. Waaw, maa ngi koy wax mbër yëpp, Almadi sama ruq la, maa fa am. Waaw, sama jàmbaar jooju, sama papa jooju, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaw, di gërëm ñëpp daal, ku lim juum, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Am na solo.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy.
Mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yi dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah, sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.